Yi maa leen nuyu, mag wala ndaw, rakk foo toogee, biir réew wala biti réew, cat ba cat, kut ba kut, taw ba cat, kulim jum wala doomatal. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm si réew mi, ndax jàmm si la lépp xaj. Yàlla na leen jàmm di sonal. Di nuyu sama yaay borom 33 maamu Dameli Fall Damel Amari Ngone Sabel Sandeela Birima ak maamu Damel ma Samba Tako Damel ma Xuraja Damel Samba Yaaya Fall Damel Jéeri Joor Ndeela Damel Maysa Sandeela Joor. Yéen a ngi seen émission du ay jaloux avec Coumbi Style, la diablesse des animatrices. Nee naa la doxuma si dara mankan kunkan kun tàcc, ndax damay woote danse, di woote soo, di woote rimbi rimbi. Ay ca ñu nekk si dimanche Firawna rek, ndax loo xamul kañ lay jeex, doo si nekkee dafa war di neex. Di ay ca ñu ànd ak Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, le chanteur du peuple, di koy may Awa Cheikh la Vidal borom Tëngéej, famel mama Wally Kor Babacar Ndoye. Di bëggee aussi Docha Fashion, mi ngi Tëngéej rond point HLM. Nee naa la doo bëggee def ba mu tëgg sa bum, demal seeti Docha Fashion, mi ngi Tëngéej rond point HLM, Docha Fashion Soda Wally. Di bëggee aussi Kolos Sène, sama doom baay boobu, borom maamu or bi, borom géejawaay. Kolos, nee naa la yow dama la bëgg piir, def la carte d'identité, fu ma jëm yóbbaale la. Loolu nee naa la daw ma saala yaay ndeer, maa ngi biir ndeer la si sama basang. Ay ca ñu ànd ak Maria Sine.
Tey ma nettali leen man li ma dal ci sama diggante xale bi ma tal. Coono dal dal mooy li ma dal, man de li ma tal mooy ku ma dimbale. Léeg-léeg ma xool ko jooy sax daf may dal, baa ma xool ko ree si daf may dal. Coono dal dal mooy li ma dal, man de li ma tal mooy ku ma dimbale.
On se capte samedi prochain, même heure, même scène, avec la diablesse des animatrices. Je vous souhaite un excellent week-end. Bye.